Donc mu nekk tamit lu am solo, loo xamante ni rafetlu nañ ko bu baax. Message bu fort la nag jëm ci ñi nga xamante ni ñoom ñooy couple yi, nekk lu rafet a rafet. Xam nga, ba tey da ngaa des ci couple te wàllu mbëggeel la. Donc damay porox ndollu rek laaj la loo xamante ni dañ ko gis semaine bi yàggul dara. Joxe woon nga une réponse, waaye xam nga Sénégalais yi, kenn ku nekk à sa propre manière d'analyser les choses. Kenn ku nekk. Donc bi nga ñëwee, wax nga lu rafet ci diggante No Face ak Mia, daan ne da nga ciy bëgg a neutre parce que da nga respecter vie privée jàmbur. Mais bi nga ab demee ba ci biir ci sa waxtaan, da nga ne man je préfère garder sama vie privée parce que du ñi nga xamante ñoo nekk ci public bi. Mais xam nga ñenn ñi nuñ ko jëlee.
Yaa ngi interprété de.
Ah, du man de.
Waaw, baax na, baax na.
Damaa toog.
Waaw.
Wala nga ñëw def émission bi.
Non, vas-y.
Dañ maa yónni.
Vas-y, vas-y.
Donc ñu bëri, xam nga niñ ko jàppee mooy: alors est-ce que Mia warul jël exemple ci li Adiouza wax, moo gënoon mu génn di wax wala muy génn di wax lu muy doon dund ci couple am? Imaginez loolu li ko Sénégalais interprété, alors que peut-être man ak ni ma la xamee, xam naa waxee ko, waxee woo ko woon foofu.
Non, waxee wu ma ko woon foofu. Parce que lu ma respecté respecté vie privée, je respecte aussi le choix de la personne. Muy lu am importance ci man et je ne juge jamais. Loolu du ma gaaw a juger nit. Su ma naree wax juger, mën naa neutre. Boo gisee question, ñu posé ma question, ma ne damay neutre wala bëgguma ci sori, bëgguma ci wax, c'est parce que je veux pas juger.
Et vous avez vécu avec eux, parce que am na sa benn son mbëggeel boo xam ne ñoom ñoo
Xam naa leen ñoom ñaar. Bi ñuy former seen groupe, man maa ngi woon ci xumaan di job ak xumaan ci benn projet. Donc xam naa groupe bi bu muy sosoo. Xam naa fu mu cosaanoo. Waaw, mais après nag déggaatuma leen au fil des années, mais fi mu cosaanoo début bi, man fekkee naa ko. Donc moo tax chaque fois damay wax, daf may tiis ma wax ci seen vie privée parce que dama leen xam. Bëgguma wax di frustrer qui que ce soit ci ñoom ñaar. Te tamit su may wax ne man sama vie privée du ma ci wax, ça n'engage que moi. Donc Mia bu trouver que ne dafa war a wax vie privée am, ça n'engage qu'elle. Daf ci war a wax, peut-être thérapie la. Mais man maa ne personnellement, Adiouza, je ne parle pas de ma vie privée.
Et vous avez Am nga ci droit, macha Allah.
Bëgguma ci wax, voilà.
Donc ñu ñëw ba tey, say xarit lañu, seeni début fekkee nga ko. Donc sa góor kon daal di génne benn son boo xamante ni dafa ñëw rek comme genre réplique, di tontu ki nga xamante ni mooy Mia, mais positivement, parce que les gens attendaient à ce que mu nekk defante. Mais man rek, man ça m'engage, jàpp ma ne woon ne sax dina nuru defante, parce que ay homme public, ay nitu public lañu, te war nañu conscientiser ñi nga xamante ni ñoom lañ doon tax tey ku sañse ne man ñun ñooy Maabo yi. Donc yow bi nga seetaanee clip bi rek, automatiquement nga déglu ko, ban impression nga ci am?
Donc comme ni ma koy faral di waxee rek, bu ma waxee rek dinaa juger.
Doo juger.
Man fu ma ne.
Impression, xam nga nag Adiouza mënumaa nekk ak yow nii juger woo. Impression.
Su ma waxee rek, ndax dama xam sama bopp. Su ma waxee rek, nit yi dinañ ma jël féetale ma fenn. Moo tax question boobu, franchement dama la koy caat, mënuma la bañal dara, mais Maabo dama leen xam.
Soo ma defee nii rek damay samay laaf day tooy.
Non, Mënuma la bañal dara, xam nga yow mënuma la bañal dara. Moo tax danga may dugal. Am na question xam bëgguma ci wax te danga may dugal. Xam nga ci dara, xamoon nga ci dara. Question xam bëgguma ci wax te danga may dugal. Donc bii tamit, waa bii, franchement bu ma waxee rek dinañ ma dëkkal fenn. Te mënuma ci wax parce que fekkee naa la début. Man loolu laa jàpp, fekkee naa la début, mënuma ci wax. Donc kii génnee son kee réplique, mënuma ci wax.
Tey dans le cadre général, ñu ñëw tuuti rek ci ñaar ñoo xamante ni sunu borom dafa tudd seen diggante sëy am ci, ñu nekk ci showbiz. Dans le cadre général nag laay wax, lan la ñu war a jël mu def ko seen arme pour que seen ménage bañ a am benn influence?
Ñaar ñu nekk ci showbiz, normalement dafa war a yomb, moo gën a yomb ñin ñi nga xam ne dañu dem sëyi ñi nga xam ne nekkuñu ci showbiz. Normalement ñi couple bu nekk, ñoom ñaar ñëpp, parce que dañuy xam réalité. Ñooy bokk réalité yi. Xam nañu ku góor ki xam na ne jabaram day dem guddi boîte de nuit jouer. Xam na ne jabaram mën nañ ko invité ci yenn rendez-vous yoo xam ne nii war na mën a dem moom dong. Ku góor ki day comprendre loolu yëpp bu nekkee ci showbiz. Tandis que ñi nga xam ne nekkuñu ci showbiz mën nañ ko bañ a comprendre.
Kon pourquoi parfois muy metti?
Donc Dafa waroon neex ci man. Ñaar ñu nekk ci showbiz dafa war a neex. Warul mën a metti. Mais xam nga, comme ni ma ko waxee ci son bi rek, ego yi moom ci couple, bu ñu wàccewul ego yi, man le moi, bu ñu ko wàcceewul rek, Jàmm du fa am. Parce que bu ku nekk téyee sa moi, man la, man la, man la, man a man a man.
Te nous war a ñëw jël place.
Nous dafa war a jël place ci couple.
Ak On.
Loolu nag maa ngi ko comprendre après, mais nous dafa am place bu am importance. Mooy ñun quoi, ñun dafa am place bu am importance ci couple. Mais bu ku nekk tiré ci wetam, man ni man naa, man naa, mën na indi cassure, day indi séparation forcément dans tous les cas.
Dieyla tamit du doon sa rakk, nekk ci li nga xamante ni mooy showbiz. Moom tamit xam naa ba tey amoo occasion félicité ko. Ma Bàyyi la.
Dëgg la. Dëgg la, maa ngi koy, parce que Yaas sax, Yaas sama xarit la.
Ku baax.
Sama gaañ la.
Ku Baay Faal.
Yaas. Yaas yàgg nañu liggéey ensemble.
Macha Allah.
Donc yàgg nañu wootante aussi. Ñuy paasante ay numéro pour ay soirée. Yenn yoo xam ne dama leen di woo. Bu ma ko mënul def, woo Yaas. Donc Yaas sama gain la, sama xarit la. Et je le respecte. Sama projet yëpp day toog joxe AVM et tout. Donc tey ñoom ñaar tamit dafa war a gën a neex. Te dafa war a gën a évoluer.
Tout à fait.
Puisque léegi objectif yi benn la.
Benn la.
Objectif yi benn la, combat yi benn la. Donc dafa war a gën a naat, gën a évoluer. Loolu rek la ñuy xaar ci ñoom.
Macha Allah.
Loolu, mais macha Allah, Dieyla, c'est une fille boo xam ne très correcte, très posée.
Ñëpp a ko waxal.
Waaw, ñëpp ko wax, très posée. Parmi la nouvelle génération, mën nañ ne elle est l'une, elle fait partie des filles yi nga xam ne sont posées, correctes, tey dal, am yar. Image boobu daal lay refléter.
Ban way moo la gën a neex ci li Dieyla way?
Dieyla, wéyam bi mu njëkk a génnee.
Moo ciy banati?
Mooy bi nekkoon acoustique bi.
Dee ko woyofal.
Non, acoustique bi.
Ah, Dammel.
Waa, Damel.
Wax ma ci tuuti parole ma xool.
Waaw. Damel.
Sa rakk la.
Non, dama leen di déglu, dama leen di Attention, man damay déglu ñëpp.
Encouragé ko.
Muy ñoom Dieyla, muy ñoom.
Non, xam naa yow moom.
Non, man j'ai pas de problème.
Voilà.
J'ai pas, aw ma rëy boobu.
Ndeysaan.
Aw ma rëy di bañ a déglu ñi ñëw derrière ñun.
Non.
Xale yi damay dem déglu leen, ku ci nekk ku ci génnee dara damay dem déglu ko. Damay dem déglu ko, xool lan laa ci mën a jële comme jàngat.
Macha Allah.
Donc ñoom ñëpp lay déglu.
Léegi woyalal futur Dammel ma xool.
Yii Damel, est-ce que jàpp naa parole yi?
Dammel bëgg naa la. Aca yeggale.
Parole yi.
Dieyla.
Wax dëgg, yow da nga ma bëgg jaxaseeg ñoom Yaas. Da nga ma, non, da nga ma bëgg jaxaseeg ñoom, ñooy aji day wax nii rek waaye xamul parole yi.
Li ma ci metti rek mooy ndeysaan sa fans yi la bëgg, nga xam ne dama ciy profité waale. Ñun on est juste des journalistes, te ñaanuma Yàlla def kenn lu ko metti.
Ndeysaan.
Mais parfois ñun dañu am benn posture boo xam ne dañuy tooñ te duñ yëg, wala ñuy wax loo xamante ni peut-être niñ ko bëggoon waxee ak ni mu demee, c'est pas la même chose.
Dëgg la.
Alors maa ngi profité di jéggalu ñëpp ñi nga xamante ni parfois damay wax loo xam ne du leen neex.
Dëgg la, dëgg la.
Voilà, man seen caat la, seen xarit la.
Dëgg la.
Aw ma ak yéen benn problème parce que samay xarit ngeen.
Macha Allah, Macha Allah.
Donc noonu kese la. Xam nga bu ma toogee moom dama koy bëgg a mbalak.
Macha Allah.
Ñu bëri dañ naan Adiouza dafa timide, dafa noppi. Man nag dama koy bëgg a yëngal.
Daf may yëngal, daf may waxloo moom, daf may waxloo, seetlu naa ko.
Donc loolu la.